Ni ko waa APR di defee, ni ko waa Gëm Sa Bopp di defee, ni ko yeneen leader di defee seeni tournée, yaakaar naa ne kenn mënu koo aaye moom, kenn waru koo aaye mu dem ànd ak délégation, bu dee ñetti nit la wala ñeent, dem nemmeeku ñi nga xam ne ñooy ay nitam. D'autant plus que fii lépp ci biir réew mi la rek. Bu doon dafay génn sax, ñu ne kon peut-être bu doon génn Sénégal, ñu ne bu ñu fàtte ne am na lu tegu ci ndoddam. Mais fii ci réew mi, tournée, dem seeti samay nit, kenn waru koo mën a aaye nit bu fekkee jàmm rek moom moo la tax a jóg. C'est vrai, am na benn loi bu nga xam ne ni day bañ peut-être trouble à l'ordre public wala rassemblement yi ñuy bañ ci yenn ñi ñuy taxé yenn wàllum terrorisme et tout ça, mais loolu waruñu ko mën a appliquer fii ñu toll ni dara xewul. 2024 yegg seegul, c'est vrai que fii lañ ko mën a préparer, mais dara xewul fii ñu toll ni. Réew mi soxlawul fitna, soxlawul lu yee fitna. Day dem tourner, dañ ko bàyyi mu dem tourner, dem seeti ji ay militants, mu delluwaat. Bu fekkee loolu rek moom moo ko tax a jóg, provocation woo lu mu ci manti doon, mais nañ ko bàyyi mu def tournée. Bu demee tournée ba pare, delluwaat fa mu nekk. Jarul xëccoo, jarul sànnee lacrymogène, jarul dara. État nag moom, xam nga ne moom état la, moom moo xam peut-être lii tax ñu ne ko lii du fi amee. Du ñàkk dinañ am explication yi, donte Ousmane Sonko génne na wax. Ñoom dinañ xaar ñoom seen i explication lii waral ñoom ñu tax ñu ne rassemblement boobee lañ doon bañ wala tournée bi nga xam ne moom la ñu dakkal. Alors Yacine, soo ma ko mayee laata ñu jàll rek, dama am ñaari yóbbante. Ouest Foire nga xam ne samay dëkkandoo fa la ñu nekk, wetu marché Sëñ Fallou ak ko ñu xandaar, seen bëgg-bëgg dañ ma yóbbante si meeru Yoff. Ne nañ ko foofu soxla nañ ay bac à ordures foo xam ne ni dañ fay tuur seeni mbalit. Ndax neexul ba neex, Ouest Foire position bu mu nekk, nga xam ne ñu bëri ñu ñuy dégg fii ci réew mi fa la ñu dëkk, ak position bu mu nekk amul droit muy xay da ngay génne gis benn potolampe bu nekk foofu, ñëpp fa la ñuy jàll seen mbalit. Alors ñoom waa koñ xandaar ak waa marché Sëñ Fallou, tey may génne ci fajar gi 4 heures 5 heures du matin la maam ku may interpellé, te yàgg nañ ma di ko wax. Donc jàppale leen si yow maire Yoff, bu fekkee yaa ngi ñu seetaan, te xam naa yaa ngi ñu seetaan, sa équipe municipale ñu seetaan, fu ñu tuuree mbalit, bac à ordure, ngalawaay tegal leen ko fa ñu fay denc seen mbalit.
C'est pas le rôle de l'UCG.
UCG wala non, bu dee si marché bi la, xam nga ne commune bi dafay dem di collecter. Kii mën a collecter tey sa xaalis kay war nga fa mën a teg foo xam ne nii yaakaar naa ne war nañ ko mën a
Li tax mu ne UCG parce que day am ay.
Enclavé.
Également dû à l'étroitesse des lieux. Xawul xat foofu noonu fi ngay wax marché Xandaar.
Mais xam nga ne même bu xatee, loolu du excuse pour nga mën faa teg dara pour ñu fay def pour mbalit, oto mbalit bu ñëwee daal di koy fay, daal di koy jël, du excuse.
Am na charretier buy ramasser ay.
Ay charretier ñoom ñoo fa ne, mais laata saret bi di saret bi da ngay fay. Donc alors que mën nañ fa teg benn bac à ordures boo xam ne fa la ñuy tuur mbalit yi.
Mais point UCG, pourquoi?
Waaw, donc war nañ fa mën a waa UCG, bu fekkee yéen may dégg, waa Ouest Foire, marché Sëñ Fallou, koñ xandaar, bëgg nañ loolu. Léegi yéen waa marché central bu Tëngéej, suba dinaa ñëw seen yóbbante, ndax foofu laa dëkk, waa marché central.
Mais ñaari Yóbbante nga am, Mame Mbaye.
Ñaari yóbbante. Donc ma benn, xam naa dinañ ne nag Mame Mbaye fu mu nekk nii nag dafa mel ni féetal na ne, mais yéen waa Tëngéej, marché central, suba seen yóbbante naa ko yëg, parce que da ngeen ma yóbbante ci maire Omar Cissé.
Da nga chaque jour boo xëyee nuyu leen di.
Waaw, samay mbokk lañ. Waaw, bu leen maire, suba ma ñëw seen yóbbante waa marché central bu Tëngéej, ñoom jaaykat yi. Yéen kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee. Loi d'amnistie bi nga xam ne Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall moom la ñu leen bëgg a jagleel ngir ñu mën a dellu si waat fii ci réew mi, Khalifa Sall mën a bokkaat ci ay élection. Aminata Touré biñ ko invité fii ci groupe des médias démb, jàkkaarloog Fatou Abdou Ndiaye, dikkaat na ci. Mu ngay xam ne nag mbir yi ay dóor képp la nag, mbirum amnistie yooyu luy tudd yooyu yëpp, président Macky Sall dil la teg ak waa Parti démocratique sénégalais. Te nag ñii di wax ne kon Aminata Touré dafa mer rek ber daaraam, maanaam gedd fipp ber daaraam, loolu ñooñu lu ñuy wax xamuñu ko. Lu ñuy wax noonu xamuñu ko, seen xalaat rek la ñuy joxe nii rek. Mais moom ñoom ñëpp xam nañ ne du question de mer ber sama daara di dal ci kaw parti bi di benn coalition Benno Bokk Yaakaar. Nee na moom du question de frustré, déedéet. Moom ñëpp xam nañ ne opposante la bu dee troisième mandat bi nga xam ne moom la président Macky Sall bëgg, wala moom la ñu njort ni moom la bëgg, wala ci lay dox. Moom nee na bu dee loolu neexul ba neex, moo njëkk samp ndëndëm ne mukk du fi amee. Loolu nangu na ko moom. Nee na président Macky Sall nag li ko war fu mu nekk ni te war koo def moo di wax fa dëgg neex Yàlla wàññi dépense yi nga xam ne wax fa dëgg neex Yàlla moom lañ nemmeeku ci nguur gi, ndax fi ñu jëm daal wax fa dëgg dafay gën di metti. Yenn dépense yi nañ ko wàññi. Am na Touré sekk waxtaan ak Fatou Abdou Ndiaye ci démb fii nga xam ne moo di groupe des médias. Keneen ku wax moo di Mary Teuw Niane. Mary Teuw Niane tamit dafa gis ne kon président Macky Sall li ko war moo du mu lett askan wi baa mu firi leen ne damay bokk ci élection, maanaam 2024 damay samp sama ndënd wala du ma ko samp. Nee na wax ji looloo ko mën a jeexal. Wiiri wiiri bee jaari ndaari bee yooyu yëpp warees naa mën a ñàkk nag. Na wax dëgg li nga xam ne moom moo ko tax a jóg, ndax président Macky Sall dafa war a wax publiquement ci kanamu ñëpp, gàddu micro yi, bu ko neexee mu dem RTS Wala mu ñëw des médias fii, ñu taalal ko suñu micro, mu def déclaration adresse à la nation, xamal leen ni duma bokk 2024. Loolu la Mary Teuw Niane di sàkku si ki nga xam ne rek moo di président Macky Sall. Crime passionnel la ñu ko tuddee sa Matam. 4 ans de mariage la ñu def, amuñu doom. Moom baykat bi nee nañ le cultivateur daal di sox bal jabaram, da ko dóor bal ci bopp bi, mu daal di faatu. 4 at la ñu sëy, amuñu doom. Lan moo waral coow li?
Rek moo tax mu
Lan moo waral coow li? Xam naa dinañ si ñëw ci biir tës ci 89.7 si kanam tuuti. El Hadj Ahmed Aïdara, Mantulaay ci bundooy, man ak Cheikh Sarr. Dama juum, dama juum. Mantulaay ci bundooy, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop. Ah waaw, Ahmed Aïdara laa wax. Ahmed Aïdara, ñu ngi lay nuyu. Donc El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, Mantulaay ci bundooy, Cheikh Sarr Ahmad dinañ ñëw waxtaan ci li nga xam ne mooy njombe li am ci Matam googee. Collectif bi nga xam ne jëm ci mbirum suuf foofee sa Géejawaay, waayu Mamadou Fofana gi Mbay Ngaraaf.
May ma man jàmbaar saale si sax.
Moom nee na trahir ñu sunu papa ju baax jooju ndem si yàlla si père Bay di Sëy.
Trahissez pas feu Bay di Sëy.
Waaw, lu muy wax foofu?
Xam nga foofu, ba ñuy joxe suuf si, dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ leen fa jox su, notamment communes yi bien sûr. Projet bi mi ngi démarré ak ndem si yàlla suñu papa ju baax jooju Bay di Sëy, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin wa iyyaaka, amiin.
Ñu koy ñaanal bu baax.
Mais xam nga luy wax.
Suuf oyof ci kawam.
Le président wax na ne nañ ko jox Bay di Sëy, ndem si yàlla si, pour ñëmu jëflanteel ñu mën leen di jox seeni terrain. Loolu la nit ñi dul nangu, ñu jël suuf sa naan dañuy def détournement d'objectif, ay ñaar ñetti nit bëgg ko séddoo, dem jël ko jox ko ñeneen. Ñam moom terrain nañu jël suuf sa dem delloo ko seen borom, ku ci nekk jël la nga xam ne moom nga fa am, la nga diggaale ak mairie ba, ñu jox la ko ba mu mat sëkk. Mais ay ñaar ñetti nit duñ fi jël suuf soo xam te ne nii koo xam ne dafa génn àdduna.
Bëgg kaa ki moom.
Bëgg kaa jël di ko aakimoo, loolu du fi am de.
Du fi amee.
Voilà.
Loolu xew xalaat trahison lay nur te du fi amee. Vox Populi dafa ñëw ci APR, waxuñu Benno Bokk Yaakaar de. APR fi mu nekk nii ñoo ngi ci yoonu 2024, yoonu 2024 la ñu ne, ndax nag nee nañu fi mu nekk nii dañuy relancer waat parti bi, yëngal yëngalaat. 1 million 500 ci ay carte la ñu fës ne wàcc si terrain daal di koy jaayaat. Carte de membre yi kon na bari. Loolu la yéenekaay bi dikk moom di Vox Populi. Sonko caravanam bi sa Joal, mu mel ni kon Ousmane Sonko caravanam bi gaa ñi dañoo dal ci kawam, sànni koy lacrymogène. El Hadj, ah jërëjëf waay, jërëjëf waay, jërëjëf waay, merci waay.
Hadj Mansour.
Le vrai journal dafa ñëw ci Benno Bokk Yaakaar. Dafa mel ni kon jamono ju si ak njëxtal lañu ne seen safaax 8 ans fu mu nekk nii ci la ñu nekk. Daanaka kon Benno Bokk Yaakaar dee na. Yéenekaay bi Le vrai journal foofu la génn. Waaye ndax xam ngeen ne kon Seynabou Ndiaye Diakhaté mii, buñ rombee 17 octobre tey jii, maanaam nekkam sa of nag dañu koy xoolaat, nekkam sa of nag dañu koy xoolaat. Dafa mel ni kon retraite lay gën a niru. Walf Quotidien dafa ñëw ci nemmeeku tour bu Ousmane Sonko, jàppale ne kon dañ koy stoppé net. Moom nag dafa jàpp ne kon lu nji njàkk président Macky Sall moo di njàkk, moo làqu sa gannaaw, moo tax ñu sànni kay lacrymogène. Sud Quotidien nee na taxawal nag réseau bi nga xam ne moo ëmb maire yu opposition bi. Ousmane Sonko fu mu nekk la ñu teg sa kaw. Source A daal di ñëw ci Parti démocratique sénégalais divisé. Lan moo leen xar ñaar? Bokk na ca maanaam retrouvailles famille libérale bi, wala ñu dem wala rek ak Macky Sall, waaw, seen alliance ak opposition bi, wala ñu fexe ba ànd ak président Macky Sall. Ñii dañoo d'accord des ci opposition bi, ñee ne kon faw ñu ànd ak président Macky Sall, maanaam retrouvailles famille libérale. Loolu moo xar ñaar Parti démocratique sénégalais. Yéenekaay bi dikk na ci di Source A. Su Réew mi quotidien dafa ñëw ci sunu plat national bi, ceebu jën national bi nga xam ne sunu patrimoine la. Ne ñi sénégalais nag ni ñuy lekkee baaxul de, anam nga ñuy lekkee baaxul. Waaw, te nag li ñuy importé si ceeb bari na trop. Le quotidien dafa ñëw luy yëngu. Le quotidien dafa ñëw ah ci ñun ah ceeb bi kon daf ñoo rax. Président Macky Sall fu mu nekk nii digganteem ak Aminata Touré, yaakaar naa ne kon sëy ba tas na. Àndandoo bi nag nee nañ àndandoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Fu mu nekk nii, fu mu nekk président Macky Sall jigéen ñaale nee nañu Ousmane Aminata Touré yi la teg bët, manu mayu leen dara. Yéenekaay bi dikk na ci Libération, dikk na ci benn convention entre ministère de développement communautaire pour jëndum soble ak pomme de terre. Mamadou Fofana dinañ ci ñëw après. L'exclusif Dafa ñëw ci benn scandale bu mag. Waaw, scandale la ñu ko tuddee Abdoulaye Dieye, scandale Abdoulaye Dieye wala faux expert évaluateur. Dafa mel ni kon moom profil bi nga xam ne moo tax ñu tànn ko teg ko bopp AIBD, ndekete yow ay dóor la.
Ah bon?
Le tout nouveau directeur bu AIBD, nee nañ professeur mat la woon, mu daal di virer dem transport logistique ak transit. Ñoom nag membre bu ordre yi nee na ñu bu andiwul ay leeral wala mu reculer wala mu poser benn acte jëm ci lu bees li nga xam ne moom la ñu ko teg ne expert la ca, ñoom dinañ ko topp.
Expert.
Usurpation de fonction lay gën a niru.
Expert.
Pour exercice illégal de la profession. Expert évaluateur, fu mu nekk ni ñoom ci boppam ñoo ne du ñu nangu mukk profil bi nga xam ne moo tax moom ne moom la am diplôme yi nga xam ne nee na moom la am te amu ko. Bu si exercer benn fonction lu mu ndaw rek dinañ ko topp.
Xanaa su boobaa ñoom dañuy définiraat luy expert xanaa.
Ñoom.
Waaw, ñoomi neen.
Ñoom xam-xam bi tënk ci wenn yoon woo xam dañu leen takk.
Ñoomi neen, ñoom ñoo wax seen i wax.
Déet, mais Mais expert évaluateur, loolu profession la.
Ñoom xam-xam dafa tënk ci ñoom.
Expert évaluateur.
Ah, bonne question.
Expert évaluateur.
Bàyyi leen nit ñi xam-xam.
Instant quotidien bu bees la.
Ilmin alim. Ku xam loo xamul rek.
Ah.
Moo la ëpp xam-xam.
Ilias Mu tekki la ko.
Il faut ñu bàyyi yooyu. Waaw, wa fa loolu Yàlla moo ko ci Alxuraan: wa fawqa di kulli ilmin alim. Xam-xam kenn du ci dingat nit. Kenn du ci dingat nit. Nga fekk ñu nangul ko ni jàng na lii, jàng na lii, jàng na lii rek.
Ci bopp.
Ba noppi amus koom. Bul ko miimale ci benn diplôme. Parce que xam-xam moom minal mahdi ila
Américain moom time is money la xam, moom xamul diplôme de. Américain bi moom liggéey rek la xam.
Waaye monsieur le ministre, doxalal.
Instant quotidien bu bees la nee na.
Waaw.
Alliance des forces du progrès. Alioune Sarr fu mu nekk nii la ñu jël teg ko ngir mu jiite AFP. Mooy AFP, militant yu Foundiougne ak responsable. Donc instant quotidien bu bees la. Di leen jox information, nee na Alioune Sarr mi jëm ci waa AFP, moom la ñu bëgg a teg ci boppu AFP. Ñoom militant yi Foundiougne yi, moom la ñu bëgg mu nekk ci boppu AFP. Les Échos dafa ñëw ci président Macky Sall, fu mu nekk nii wàcc na si terrain bi, en temps bi jeex na. The time is up wala over.
Laaja bi rek.
Macky Sall nee na président Macky Sall fu mu nekk 1 million 500 ci ay militants la bëgg. Direct News ñëw, ñu jeexalee Direct News. Ah, dafa ñëw ci Masale mi nga xam ne tontuwaat na waa PASTEF ak ñi nga xam ne ñoom la àndal fi mu nekk nii. Nee na ku si mel nii Diallo Diop, Madieyna Mbodj, Jacques Habib Sy, Lassana Gagna Sakho, neexul ba neex, mais ña nga xam ne moom ay fëgg jaay lañu. Tey nga bëgg see defar lu yees manul ne, ndax ñii ñu si bëri tey jii Pastef la ñu teg bët, te waa Pastef nañu xam ne ñii ay fëgg jaay lañu. Ndax nag Jacques Habib Sy mii moom du exemple, du modèle, moom Massaly mooy wax ba tey. Kon nag bu demee Pastef, wax fa dëgg ne Yàlla bett kenn. Lassana Gagny Sakho mi tudd nañu ko ci mbirum escroquerie foncière. Tey jii bu ne day demit affaire am la. Nguuda Mbuub mi neexul ba neex, mais da doon nëbbatu, maskam feeñ na. Massaly nee na neexul ba neex, Ousmane Sonko bu fekkee dafay def nemmeeku tour, ñoom dinañ def ñoom it seen nemmeeku, wan leen kan moo dinañ def seen tournée, wan leen kan mooy Ousmane Sonko. Nee dina def tuuru Sénégal moom.
Birahim, en deux mots looy wax Massaly, en deux mots?
Man ngay laaj?
Waaw.
Ah, man de.
Deux mots.
En deux mots.
Jël nga mbiri El Hadj.
Tu es qui? Tu es qui?
Tu es qui? Bon, Massaly, Birahim nee na tu es qui, du man nag.
Déet, yaa ma tënk.
Dama la laaj.
Ci tënk ma laaj ko loolu.
Aywa, Alaaji, nañ dem.
Aywa, ñu doore ko kon ci tukki nemmeeku bu Ousmane Sonko doon def fële ci diwaanu Joal ni ki démb. Waaye tukki wa daa mujj bari lool ay finalement fitna, ndax way takk der yi dañoo gale tooke ci kawam. Moom nag président Macky Sall la tuumaal ni moo nekk ci ginnaaw loola. Aminata Touré wax na lu bëri démb ci groupe des médias ca Macky Sall ci réew mi ak yeneen ci xem.
Dikkati naa ren ji lu président Macky Sall dégg day Aminata Touré moo ko wax. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré day daal di day dikkateeg président Macky Sall. Tey nag ma nga fëlee ca loi amnistie diggante Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Moom Aminata Touré daal di xamle ni dil day moo am dëgg-dëgg diggante président Macky Sall ak Parti démocratique sénégalais. Mimi Touré ne loo ci mënti dégg dil la, ndax nag 400 000 baat yi nga xam ni Parti démocratique sénégalais mi ngi ko am, loolee la président Macky Sall tegu gën. Moom Karim Meïssa Wade daañu ko amnistie.
Mu jógee Doha ñibbi ci réewum Sénégal am déet? Aminata Touré ne en tout cas ñoom ci boppam, Karim ma leen jiite ak ñoom, nee ñu loi bi ci boppam duñu ko wote ci Assemblée nationale. Kon kay loi amnistie bi bu ñu ko wotewul, lànk banque seen loxo mënta jàll ci mim réew. Bu ñu ko defee nag, mbir mi dana nuru leneen. Tribune yéene kaay ne ma niki démb moo doon ganuk Sen TV, Fatou Abdou Ndiaye Fall doon ko dalal. Moom Aminata Touré mu daal di dikkaat bu baax a baax a baax ci la ko jotaleeg président Macky Sall. Moom Aminata ne damaa bàyyi lépp, liggéey ak fa ma nekkoon, ñëw wuy si président Macky Sall, ñu may golo loo duma ko nangu. Aminata Touré ne la ma jotaleeg président Macky Sall lenn dong la, mooy ñetteel bi mandat bi mu bëgg def ci réewum Sénégal, daganal ko laa bañ. Fatou ne ko yow Aminata Touré léegi opposante nga. Mu ne ko déet, opposante bu troisième mandat la. Moom président Macky Sall, Aminata Touré ne bu bëggee jëmale réewum Sénégal gii kanam, faaw nag mu xoolaat doxalin gi, waaye tam kopparu réew mi fu ñu koy dugal. Le Quotidien ne en tout cas moom Aminata Touré ci boppam ak képp koo xam ne ànd nga ak moom, soo moytul du yàgg dara moom président Macky Sall de dina kupp sa bopp. Gaa yi nekk présidence, gaa yi nekk ci ministère yi, gaa yi nekk ci agence yi, te nekk ñoo xam ne nag ba Mimi waxee dañoo tex tex maree, wala ñuy jàppale Mimi, wala it ñuy informer Mimi ci li nga xam ne mi ngi am ci biir APR. Président Macky Sall, ma ne la saa bu conseil amee dina kuppi bopp. Le Quotidien ne président Macky Sall day mi ngi ci seen tànk, ñoom ñooñu Mimi Touré yi fas yéene kuppati tapet nag sax faf la fas yéene ñu sori ko. Source a daal di may xamal ne moom Abdoulaye Diouf Sarr day mbaadu dafa bëgg jël yoonu boppam. En tout cas taxawal na mouvement politique Les Amis de Diouf Sarr. Ancien ministre ak maire bu Yoff day moo ko daal di taxawal. Ay séance nag bu règlement de compte ak président Macky Sall daal di am. Diouf Sarr ne ñoo xam ne dañ doon saboter sama campagne ci élection locale yi, moom lañ yóbbu ci gouvernement gi. Ña nga xam ne ñooy saaga di wax wax yu ñaaw, ñoom la ñu jox poste yu baax yi ci réew mi. Diouf Sarr ne pourtant day APR bu doon ab société, man Abdoulaye Diouf Sarr dinaa bokk ci actionnaire majoritaire yi, waaye nag Yàlla dogal na ne mënumaa suq, mënumaa dunguru. Abdoulaye Diouf Sarr ne actionnaire majoritaire la APR ak Benno Bokk Yaakaar ca laa bokk, duma àlla futti, duma ku nu embarqué, ña sos APR ca laa bokk. Moo Abdoulaye Diouf Sarr ne man président Macky Sall mooy sama lépp, te nag dinaa ko wan ngor ba mu mat sëkk, waaye ngor goo gee damay xaar ku ma ko delloo. Abdoulaye Diouf Sarr ne ma ne la réew mi lenn bu fi amoon par extraordinaire, man Abdoulaye Diouf Sarr mën naa nekk président. Le Vrai Journal ne ko en tout cas Benno Bokk Yaakaar moom mi ngi ci tànku xar ñaar. 24 heures yéen kaay ne ko ma ñëw daal di jox kàddu Omar Sow, mu daal di ni déet, fii ci boppam dara daf fee ñorul ba ñu koy macc, ndax Mimi Touré mii mën naa tas Benno Bokk Yaakaar. Moom Mimi, Omar ne la mu am boobaak léegi président Macky Sall moo ko jox, def ko ministre, def ko envoyé spécial, def ko présidente bu Conseil économique, social ak environnemental. Moom Mimi lu mu bëggati? Omar ne gees ne Baara Gaye defalul dara yëmbal, ne Ousmane Sonko la ma lay xamal mooy président Macky Sall du sa morom. Tribune yéene kaay jox kàddu Mary Teuw Niane. Moom Mary Teuw Niane ne du moroomu kii ak kee du coow li. Coow la mooy moom président Macky Sall ci boppam moo war a taxaw publiquement ne du def ñetteel bi mandat. Bés bi la journée bu deful ñetteel bi mandat mi ngi ci plan B wa. Moom président Macky Sall fas na yéene nag mobiliser waat APR. Racine Talla ci Le Quotidien ne moom président Macky Sall bu deful ñetteel bi mandat, ñun ñooy weñ loxoom mu def ko. Racine ci Las yéene kaay ne waaye bu mu fàtte ni Géejawaay moom APR amatu fa, opposition bi suul na ko, yàq ko yaxeet. Vox Populi ne ma APR ci boppam fas nañ yéene jaay 1 million ak xaaj ci carte de membre, ay comité yu bees ñu daal di koy taxawal. Bés bi la journée mbaadu président Macky Sall ñetteel bi mandat la bëgg wala it a plan B, lu ci mënti am makee ngay dem fu mu jëm. L'Enquête Quotidien nag ñetteel bi mandat day président Macky Sall bu ma yeboo ci moom ma teg ko ci suuf, ndax pression baa ngi jógee ci fu ne dal ci moom. Gaa yi fareeg moom ñi ngi génn di ko ñaan ñetteel bi mandat, askanuk Sénégal naan ko bëgguñu. Booba day seenu coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Vrai Journal ne déggoo ma de, waaye ma ngay xar ñaar de. Mimi Touré moom daal dinay dem fa yàllaaxu, te demam gii gaa yaa ngi koy soofantal, waaye su ma doon ñoom duñu ko soofantal. Le Vrai Journal daal di may xamal ne Macky 2012 ña ngay fipp, ñoom it daal di xam le ni am na coalition bu yees bu ñu war a taxawal 2024. Boubacar Baldé, Parti socialiste, nay Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo amatul avenir. Walf Quotidien ne ma boobu day Ousmane Sonko ma nga soobu ci nemmeeku tuuram. Libération yéen kaay ne ma nemmeeku tuur boo xam ne cortège Ousmane Sonko bi ci boppam dañu koo daal di koj, ay tir grenade lacrymogène daal di jolli ca Joal. Moom jiital Pastef daal di xamal gendarme yi ni leen dama ni ngeen bàyyi li ngeen di def, su ngeen bëggee ngeen jàpp ma, su ngeen bëggee ngeen dóor ma, waaye lu ngeen mënti wax sama tournée bi moom faaw mu am. Déthié Fall ci yéen kaay bi daal di xam le ni Macky Sall ci boppam moo war a xam ne réew mii moomu ko, ñun nekkuñu ci royaume ba président Macky Sall lu ko neex mu tere. Vox Populi daal di xam le ni karawaanu Ousmane Sonko bi ca Joal dañu ko daal di gazé. Ousmane Sonko mer ba maar day taali, xamal leen ni nag li ma yoon may dama koy def ci réew mi, kenn mënu ma koo tere. Xamal leen ni it ne leen ëllëg damay wéyal sama tournée bi, bu soobee Yàlla mënu leen ma ko tere. Moom président Macky Sall mi ngi waaj ay tournée économique, ay tournée yoo xam ne ay tournée politique la, mu daal di koy maquillé capp-cappal. Ngeen ne ma man Ousmane Sonko du ma amal ay tournée, mënta ne. Sonko ni gees ne gendarme yi, yéen ñii di ma gazé, xam leen ni nag yéen.
Yéenay defal promotion sama tournée bi. Booba réew maa ngi jëx-jëxi. Tribune yéene kaay ne collectif bi nga xam ne trahissez pas Baydi Seye la ñu daal di taxawal, ña ngay ñaxtu nag caxat-caxatee gi nu caxat-caxatee seenug suuf. Libération yéene kaay xamal ma ni Habib Niang ak ñamu àndal ci joxoñ baaraamuk tuuma war leen nag joru plainte ngir association de malfaiteurs, waaye tam sàcc alalug ñoo xam ne waruñu ko woon jël. Tribune yéene kaay ne ma boobu day programme xëyub ndaw yi mi ngi daal di dox ci réewum Sénégal. Lu toll ci 65,000 ci xëy ñu daal di koy créer ci réew mi. Lu toll ci 10,007 lu tegtal 600 ndaw ñu daal di leen tàggat fii ci réewum Sénégal. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, daal di xamle ni 46 centre daal dinay am ci 46 département yëpp. Xale yi ñu daal di leen di tasaare ci eaux et forêt, waaye tam ci entretien stade yi ak yeneen. Xale yi ñu ngi leen di tàggat ci 3FPT, ca ANAMO, ca ONFPT, waaye tam DER jébbal leen lu toll ci 20 milliards. Tasaare nañ leen ci liggéeyu tali yi ak AGETIP ak Promovilles ngir dëgg-dëgg ndaw yi mën a am xëy ci réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay ne ma boobu day gaayaa ngi ci defarug Njaasaan, ña nga ca liggéeyub nag ngaay mexe ndànk laataa at wi di jeex dana door. Le Soleil ne ma Njaasaan kay ma ngay gërëm di yaakaar nag loo xam ne ñëwagul. Tribune yéen kaay ne ma ña nga xam ne ñoo nekk ci politique bi ca gàmmu Njaasaan gi ñaan nañ leen ñu andi dal wàññi fitna fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi dee média bi ne ma daaneelal ak man ma daal di lay xamal ni 4 at la sëy ak soxnaam te amuñu bant. Baykat bii daal di jël soxnaam si daal di koy dóor bal mu daal di faatu ci saa si. Lu waral faatu gi? En tout cas Tribune yéen kaay mi ngi may xamal ne mbir mi daal ab crime passionnel la ak lu mën a am. Mbokk yi, nañu ñaan jàmm te yendoog jàmm.